صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci di leen ziyaara bu baax, ci ñaani sunu borom def jàmm ak xewal ci barkeb sëriñ bi, di ñaanit liggéey bi itam bokk ci liggéey sëriñ bi nangu, di ci séentu ngërëmam, di sant Cheikh Mouhamadul Muntaqa bu baax, te ko ñaanal ak wér ak gudd fan ak dëgër ba yoon yi mu xàll ni yépp, yaakaar ak bëgg-bëgg ba mu ci yéene am ci liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi mottali ko ci barkeb sëriñ bi. Cheikh Awa Balla, ab liggéey a ngi nii bu bokk ci liggéey islaam digle. Alquran day bari na lool fu muy wax wadkur fil kitaabi. Baatu wadkur nag jëme ko ci mu lay tuddal ay tur, dafay jaadu jullit ñi jéem a xam lu tax muy tudd ñooñu fi kitaabi Maryam, kitaabi Idris ak ya ca des yépp. Wadkur Ismaila wal Yasaa, lu tax muy tudd ñoo ñépp? Am na lu tax mu du leen tudd. Ba muy wax sallallahu alayhi wa sallama, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Dana am ñu ma la nettali, dana amit ñu ma la dul nettali. Lu tax? Waaye ba muy wax it yonent Yàlla Yuusuf, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, dinaa la nettali nettali bi gën a neex ci nettali yi. Wax ji kañ mooy ndax dafa doon tudd kese wala dafa doon nettali kese? Déedéet, wet goo ko xoole rek am na lum ci jublu, ca mooy xamle. Ndax sunu boroom ba mu ñu bindee bàyyi ñu fi nag, dafa bëggoon ñu jariñoo lim ñu fi bàyyil. Kon nag ci ñenn nag ci ñoom mu tànn leen, tànn gim leen tànn def ci ñoom coobareem nga ko soob. Kon nag ñu nit yell na, jaadu na, farata la ci ñun ñu jéem a gëstu ñooñu. Gëstu ga nag muy seenug dund, ndax dafa barkeel. Gëstu lu barkeel nag wut barke moo tax nga di ko def. Kon bu nee kenn ci ñooñu muy Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ca waxkat jëpp àgg ci suñu borom wax ca lan wax ni ka mu nekkaloon rek la joxoon léppam, kookit jël ca la mu am lépp jébbal ko ko. Kon nag jaadu na, Yàlla na ñu jéem a xam mbooram. Da ci am solo nag ci bu ñuy gëstu mbooram moomu mu ñiy xool yi nga xam ne dañ cay mën a teg loxo, am ci yoo xam ne tamit suñuy bët moo koy gis, am ci yoo xam ne nag ak nettali lay doon. Waaye wet gii nag moom ki mu tànn ngir ne da cay dox, Cheikh Awa Balla, ci ndigal li ci sëriñ bi, mooy barab yi nga xamante ne bi sëñ bi jaaroon na ca, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci biti réew mi. Bu ci na tamit ñu gëstu ko nan ko war a gëstoo, xam lañ ca war a xam, dox lañ ca war a dox, jëmmal ko ni mi ngi nii. Su dee ni lu ràpp la, ñu defar ko, su dee lu mel ne nit ñu yeesal ko. Ndax kat dencub sunu borom moo fa nekk, ca fa dencub sunu borom nekk nag, kuy wut sunu borom yàllu na nga, jaadu na nga dem fa. Ndax barab yi nag danoo wuute ni ñëpp wuute. Am na ñoo xam ne lanu am coobar ak sunu borom la, am ñoo xamante ne lanu am ñoo ko jëfal seen bopp. Li olof di wax naan suuf bu sutantee dañ koo jal. Kon barab yooyu tamit la mu gën a yeneen bare be ka fa jaar la mu gën a ñeneen ña, ndax lam fa defal sunu borom loolu moo tax. Kon barab yooyu nag dencub sunu borom ya fa nekk, ndax ki sunu borom jëlee fam denc ko ci moom moo fa jaar def fa lam fa def, ca fu ci ne màggal fa sunu borom, sàbbal fa sunu borom, tudd fa sunu borom, jaamu ko fa la fa def. Kon nag it ñun ñiy gëstu mbooram yàlla nag ñu delluwaat gëstu barab yooyu, xam ko, màggal ko, def fa ràññeekukaay ba ku fa ñëw xam ni barab bii kat lii moo tax mu wuuteeg barab yële, ndax ki fi jaaroo nit loolu moo taxoon mu wuuteeg nit ñooñu. Kon nag yàlla na saa su ne ñu di ko topp, di ko gëstu, lu mu metti metti, lu mu jafe-jafe, loolu rek lañ ca mën a am, ndax fa inna ma al usri yusran. Ca tamit ku bëgg lu baax faaw nga am mu mettit, ndax moom ndey ba mu koy def jamono bu metti la, jamono bu tar la woon, jamono bu àdduna gëndaloo woon ci yeneen mbir. Moom mu taxaw defee ñëpp Ni jaamu Yàlla daal dinaa ko fi def, ndax loolu moo tax ñu indi ma fi. Cëri tamit tudd Yàlla tax, kon tamit faaw dinaa ko fi tudd. Kon nag barab fu mu mas a jaar def na ko fa, moo taxit barab bu mu ko def mu gën barab ban ko defewut. Kon nag jéego yi na yaatu, jéego yi wax ma sax ñi nga xamante ne bi dañ ni danoo ànd ak sëriñ bi ci pas-pas, waaye ñi ànd ak moom ngir ak nite, ak ñi nga xam ne ci àdduna bi yépp nag, moo xam Nations Unies la, moo xam waa UNESCO la sax, nga xam ne ñoom ñoo gën a fare lool di bànqaas bu bokk ci Nations Unies. Kon ñoom it jàll na ba daar ko ci nag sunu ministère bii yore lépp lu jëm ci culture ak i mbokkam, rawatina tamit ñun ñi nga xam ne moom bu dul woon sëriñ bi du nu am. Kon warees naa nag gëstu sunu loolu, warees nañ cee jàpp, taxaw ca lañ ci war a taxawee. Luñ ci war a defit dafay laaj coût, ni mu laaje coût financièrement, noonu tamit lay laaje coût moralement, noonu tamit lay laaje coût énergiquement. Ca benn bu ci nag lañ cay ñàkk feneen ca duñ ci am Yàlla, jaadu na yellu na nag fii nga xam ne ñun sëriñ bi rek lan am, ñu dem ko def ko fa. Ndax ëllëg yomal xiyaam it sëriñ bi dafay puukarewu ci loolu, ndax li mu wax ni moom ëllëg yomal xiyaam suñu borom day puukarewu ak moom sallallahu alayhi wa sallam ca gaa yi jiitu woon. Barabam yi tamit ñoom it noonu la ñuy puukarewu ak moom ci yeneen barab yi. Kon nag nan ca taxaw sàmm ko, def ca sunu ñaq, def ca sunu alal, def ca sunu kàttan, def ca sunu xam-xam. Ndax kat loolu lu ne amal njariñ la ëllëg, ñu bàyyi fi xel ni ñiy ñëwi ëllëg buñ leen di nettali ñu wax leen ni mi ngi nii, dañuy teg baaraam bis sàngam, waxtu sàngam, jamono sàngam, sëñ bi de fii def na fi nàngam, diw ak diw de fekk woon nan ko, wala diw ak diw la àndaloon, wala diw ak diw la fa fekk si woon, ca boobu barab sàngam la jóge, barab sàngam la jëm. Nga xam ne histoire bi day nekk histoire bu complet, ndax moom bët yi day gis, làmmiñ wi di ko wax, nopp yi di ko dégg. Kon nag Cheikh Awa Balla, ñi ngi sant ñëpp it, di gërëm ñëpp. Bu fekkee ne sunu kàddoot sañ naa wax ni na ci ñëpp jàpp, dañuy wax ne na ci ñëpp jàpp ci nun ko mën a nag it ak nun ko xamee, ca wut ci lenn rek am ci ngërëmal sëriñ bi. Ca ngërëmal sëriñ bi nag lu nu mën a am moo ko gën tey, moo ko gën ëllëg. Cheikh Mountakha mu baax mii day wax nag jot na ñu xam sëriñ bi, jot na ñu xam sëriñ bi nag lii da caa bokk, ca dara gënu koo màgg ca jaar ci barab yi xamle ko, ndax gis nañu am mbindam mi ngi nii, gis nañu ak njabootam mi ngi nii, waaye barab bii nag fi la defee woon nangam. Kon nag yàlla na jaadu na nag liggéey bi àgg ci fésal ko. Kon na ci jullit ñëpp taxaw, ñi ci am wàll, ñi ci am cër nit nañ ca wax, ñi ci war a def itam nañ ci def. Soo ko defee ni ko sëriñ bi bëggee danañ ko amee noonu, ndax daara jii tamit loolu rek moo ko waral, jëmmal sëriñ bi rek. Te jëmmal sëriñ bi nag mooy bay ci toolu lislaam. Ba mu xamee ne nag lislaam jii la am, moo taxit léppam ci la ko def. Kon ñu ñee koy tuddewoo tamit nañ ci def suñu lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Képp ku bëgg a jaarale sa àddiya ci liggéeyu kuréelu Xidmatul Xadim bi, mën nga ko def ci suñu numéro cash bi di 78 961 62 56. Képp ku ci bëgg am ay leeral wala ay xibaar jëm ci liggéeyu kuréelu Xidmatul Xadim bi, mën nga jokkoo ak jëwriñ di docteur Balla Mbacke Mbuub ci 77 634 01 76.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan, defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.